حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikhuna si Amadou Bamba, ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ ko ñaanale mbokki taalibe yi yëpp, waaye ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya TV, waaye ak télévision Al Khadimiyyah TV. Mbokk yi, ñu am mbégte bu baax nekk fii nag ci dëkk bu tedd bii nga xam ni moom la sëriñ bi waxan ni inna alladina ila Sarsara qad qasadu siyaarati faaraqu daareen aw saara. Mbokk yi, tey jii nag noo ngi fii ci Sarsara ci 20e édition. Ren jii nag ñu duppee ko kenn ci njabootu Serigne Touba gi, muy Serigne Bara Mbacké. Ñu fas yéene amal nag spécial Sarsara, waaye ku wax Sarsara nag faw nga laytaaye ko ñëw sëriñ bi gànnaar. Moo tax ma séq koog sama mbokki sëriñ daara yi, sama mbokki imam yi, muy sëriñ Ibrahima Guèye Ansaaru Diin, sëriñ Ibrahima Guèye moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada, waaye sëriñ Ibrahima Guèye jàngalekat, mu yor bànqaas bu am solo ci mbooloo mi nga xam ni mooy Ansaaru Diin. Waaye ba tey maa ngi feggoog imam Ndonga Mbay, moom it ba tey Ansaaru Diin, waaye mën naa waxit ni sëriñ Ndonga Mbay moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ñu fas yéene séq waxtaan wi incha allahu taala. Kon ni may def rek mooy damay jox sëñ Ndonga, bu ko defee mu nuyoo bokki téléspectateurs yi, waaye mu booleel ma nuyoo bi ak defal ma laytaay ci li nga xam ni mooy diggante Serigne Touba ak Gànnaar, incha allahu taala, ngir ñu mën a gagner temps incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ni ko sëriñ bi waxee, di ko sant bu baax a baax, moo sama mbokk bi nga xamante ne moom lañ bokkal plateau, muy Oustaz Ibrahima Gueye. Waaye di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal bu baax suñu boroom yàggal ko fi lool, ak sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamante ne moom la sëriñ bi féetale fii ci Gànnaar. Mu mel ni tey, mbokk yi, émission bi spéciale lay doon, waaye lépp nag ñu jëmale ko ci màggalu Sarsara. Màggalu Sarsara, bu ñu ko waxee, mooy ñëw gi nga xam ne sëriñ bi ñëw na ko Gànnaar, ñëw gi nga xam ne sëriñ bi ñëw na ko Gànnaar, muy ñëw goo xam ne ñëw gu am solo la, waaye ñëw gu historique la, ndax ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ak ñëwam Gànnaar ñu ngi ko boole woon ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Sidiya Baba, muy borom xam-xam boo xamante ne borom xam-xam bu am solo la, waaye tubaab yi doon ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye sëñ bi ñëwoon ci yoon woo xamante ne it yoon wu yéeme la woon, ndax liñ ko fi indee woon mooy dañoo bëggoon fii ñu tëj ko ba nga xamante ne léegi du mën a développer li nga xamante ne moom lay woote, muy woote lislaam. Waaye sëriñ bi nga xamante ne ñëw na fii ci Gànnaar ànd ak Cheikh Sidiya, fii nga xamante ne mooy Sarsara, fi la mujjoon basé wu. Mu nekk barab bu am solo, nekk barab bu am solo, ndax sëriñ bi ci boppam daan wax naan ardu saalihin, daan wax ne ardu shanaqita, ardu saalihin, mooy réewam Gaa yu baax yi. Loolu nag di lu am solo loo xamante ne sëriñ bi am na fi ay may yu baree baree bare bare ci barab bi nga xamante ne mooy Sarsara. Kon xam naa ne du ma guddal, damay jox kàddu gi sama mbokk Oustaz Ibrahima Gueye, su ko defee mu gën ñoo duggal ci ñëwug sëñ bi gànnaar ak barab bi nga xamante ne mooy Sarsara.
Jërëjëf sëriñ Imam Ndongo Mbaye, macha Allah, kàddu yi am na solo. Defe naa ne noonu nga ko waxee rek, sëriñ bi noonu la ko bindee: man zanna zayri xiiba ama aksasin misla masiri rasa ama jaysasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tartibul aali li umra. Muy lu am solo. Kon dégg nañ ci ni kon ñoom la ñu foogan ak li am bokkuñu, ndax moom waxal na boppam ni lee ab liggéey la woon boo xam ni da ci doon togg ay coona, waaye fii nag day mel ni ak fayeeku la, macha Allah. Kon imam, dégg nga sëriñ imam Ndongo Mbaye li nga xam ne noonu la ubbee, te mooy wax na kon diggante sëriñ bi ak gànnaar, waaye Cheikh Sidi moom mu nga xam ne moom lañ ko boolee lan muy góor yàlla gu mag. Kon rek ginnaaw boo xamante ne sëriñ bi ñëw na gànnaar nag, ci ban jamono la ñëw gànnaar, fan la jaare ak xëy na yan dëkk la jaar ba ñëw ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg itam bi, te mooy Sarsara gi nga xam ne fi lañ nekk tey jii ci àjjuma ji.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina walana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xeyri xadimihi. Bokki jullit yi, bokki taalibe bi, fu waaye mën a nekk di ñu seetaan As-Samadiyya ak Al Xadimiya, ñu ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di santaat Yàlla sunu boroom bu baax a baax bi ñu baaxee ñu fekk waat ren man ko tal ko ba teew ci barab bu sell bii, barab bii nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa nekkoon diir bu yàgg. Ni ko mbokk mi waxee, Sëriñ Imam Ndongo ci jiital lay daay sëriñ bi ak Mauritanie, Sarsara. Sëriñ bi ñëw Sarsara bi mu jógee ci tukkib géej gi 1902, tubaab bi da ko bëggoon yóbbuwaat Madagascar. Gannaaw wu Cheikh Sidiya Baba ñaane intervention pour ñu andi ko fii, mu dajeeg ay sabab yu bëree bëri, tubaab bi teg ko nit ku weex, nit ku ñuul la. Mauritanie ay nit ñu weex lañ, am nañ xam-xam, nit yàlla te réew mi amutoon dal, amoon na xeex. Loola kon bu ñu wendee sëñ bi du feeñ, dana dal leneen loolu boppam. Waaye ñu indi ko fi 1903, mu jógee Daaru Manaan, jaar Ndar, jaar Dagana, jaar Boutilimit, ñëw Sarsara fekk Cheikh Sidi Baba. Xam ne 1903 kon la ñëw fii ci Mauritanie di Sarsara. Waaye bi mu nekkee Cheikh Sidiya, jaar na ci barab yu bëree bëri. Cheikh Sidiya moom nekkoon nit ku yàlla gu mag, nitu yàlla gu sori woon ci boroomam, waaye defoon ay témoin ci sëriñ bi, doon wax ne day sëriñ bi moom xéewal la ko sun boroom wàcceel mbindeef, doon waxin ne bu fekkoon ne day xam sikki sëriñ bi, day jàpp ne sëriñ bi sikkam yépp mooy jaamu yàlla ak jariñ mbindeef. Loolu mooy sikkam. Kooka nag moom la sëñ bi fekk si woon fii ci pexem tubaab bi. Waaye bi mu ñëwee sëriñ bi, comme Cheikh Sidiya daa nekkoon nit koo xam, nit yàlla koo xam ne daa amoon ak jur, léeg-léeg mu daan tuxu di topp ñax mi wala topp naataange li, moo tax mu jaaroon barab yu bëree bëri. Gannaaw gi bi sëriñ bi agsee fii ci Sarsara nag, fii xam ne jaar na Tund Muxsin, jaar na Jaraar yi, jaar na barab yu bëree bëri. Waaye mi agsee fii nag la jot ndigalal suñu borom toog fi nag sax. Bi ko Cheikh Sidiya waxaatee ngir mu jóge fi ànd ak moom, la ko jox ne ko dama jot ndigalal sax Sarsara, kon mënatuma tox. Kon loolu moo waral sax ak sëriñ bi fii. Fii nag mooy bis nii tey ñuy wax ak yéen. Boo delloo gannaaw 120 at, jamono jooju la fi sëriñ bi nekkoon. Waaye fii ñuy wax, ñi ñuy seetaan ñëpp ci àll lañ nekk, ciw naaj lañ toog, amut ker, amut garab, amut ndox, amut ab dëkk.
Lépp lu fi ñëw rek ci ndigalal Serigne Sidi moom Cheikh Mourtada ak ndigalal magam ji baax ja Cheikh Mamadou Mountakha, toog jotaay Serigne Touba, ñaan sunu moom yàgg fi, ñooñu ñoo ko fi indi, def fi ay xayma, def fi ndox, nit ñi man fee def 24 heures. Kon loola jàngat wu rëy la, mooy sëriñ bi def fi 4 at yu jëm 5 at moom dong ak ñi ko fi doon fekk. Léegi ñun ñi nga xam ne ñooy dabu si barke boobu mënuñ fay def lépp 24 heures. Kon sëriñ bi moom rek mooy sëriñ bi. Kon daal bu fekkente ne ñëw date bi mooy 1903 la, sax na fi lu mat 5 at. Kon loolu ci njëlbeen lay ubbee ba nga ñëw ci yeneen laaj.
Waa kay, jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye imam, macha Allah. Ibrahima Gueye Ansaaru Diin, muy mbooloo mu am solo moo xam ni màggal gi nga xamee nag mooy màggal gi ñuy ziaru Sarsara, commission yu am solo yooyu nga xam ne mooy wàllu culturel bi te ndawi Mauritanie yor ko, waa Ansaaru Diin ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu waxtaan yi, waaye ñoo yor li nga xam ne mooy exposition bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom dafa leen tawfiq, waaye yokk leer yi al mujahidul akbar mu Cheikh Mamadou Mourtada. Kon ba tey damay ñëwaat ci sëñ Ndongo Mbaye rek. Dégg nga imaam ni mu ko waxee, mu mel ni kon sëriñ bi daal dinañuy xam kon li ko andi woon fii mooy booba gis nañ ni tubaab yi jaaxle nañ ci moom, ndax yóbbu nañ ko Gabon, andiwaat ko Touba. Biñ ko andee Touba, ñu xalaat ne dañ ko yóbbu Madagascar comme ni ngeen ko xamee, waaye ginnaaw bi ñu mànkoo ni comme nit ku weex ñaare day xeeb nit ku ñuul, te ñooñaat boroomi xam-xam lañ foofu, bu fa demee dootu am daye, moo tax ñu boole ko Cheikh Sidiya. Biñ ko andee fet, sëriñ bi wax na ko léegi, bari na ay dëkk yu mu jaar. Kon dama lay jox rek nga sofal ma fi nga xam ne fi la imaam bàyyee, mooy sëriñ bi kon bi mu ñëwee fi nga xamante ne mooy gànnaar, bari na ay dëkk yoo xamante ni jaar na fa, jaar na Saxwatul Maa i, jaar na fa mel ni Jaraariya, waaye ñëw na fii Sarsara. Kon ndax doonu ñëwalaat ci jaar-jaar yooyu nga xam ne jaar na fi, ak xëy na yenn xew-xew yi nga xam ne am na ci biir tukki bi nga xam ne mooy tukki jéeri ji.
Jërëjëf sëñ bi Oustaz Ibrahima, li mu wax am na solo. Xam nga sëriñ bi nga xamante ne ñëw na fii ci gànnaar, ni ko sëñ Ibrahima waxee, ñu dénkoon ko ku ñuy wax Cheikh Sidiya Baba. Sëñ Ibrahima wax na ko, Cheikh Sidiya Baba waxoon lu am solo, daan ne innama cheikhu ni'matun wala innama cheikhu ayatun min ayatillah, mooy sëriñ bi kéemtaan la ci kéemtaani yàlla yi. Waaye waxaat ci aw bayit, ay bayit yu am solo, daan ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Loolu Oustaz Ibrahima wax na ko ci wolof, mooy sëriñ bu fekkee ne am na ayib, ayibam mooy jaamu yàlla ak jariñ nit ñi, ak jariñ nit ñi. Loolu doon loo xamante ne nii lu am solo la. Sëriñ bi jaar na ci barab yu bare bare, lu mel ni niñ naan sawatul ma, mag ñi di ko xomaat, jaar na jaraar yi, jaar na barab yu bare bare bare. Waaye fii nga xamante ne mooy Sarsara nag, mooy barab bi nga xamante ne bi mu ñëwee fi la toog, fi la toog. Suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fi yàqasatan laa mën a man, feeñu ko fi feeñu goo xamante ne da koo feeñu jaxran, jox ko al wirdul maxuus min allahi bi wasati rasuli. Te fekk na booba sëriñ bi nekkoon jaamukatu yàlla boo xamante ne wirdi yëpp jaar na ci, bay wax ci ay bindam ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmadi tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Waaye bi nga xamante ne yonent bi saa sallam feeñu na ko, jox ko al wirdul maxuus billahi bi wasati rasuli, wirdu woowu nag muy wirdu woo xamante ne wirdu wu am solo la. Te barab bi nga xam ne moom la ko joxoon, barab bi nekk fii ñu jóge fa léegi, maa Oustaz Ibrahima Gueye ak mbooloo yu bare bare bari. Kon sëñ bi, barab bi barab la boo xamante ne barab bu am solo la, ndax sëriñ bi fi la jotee wirdul maxuus. Boo demee fa nga xamante ne fa la yoo jotee wirdul maxuus, wax nañ ko léegi, boo demee suuf sa fa ne nuroowut ak seneen suuf si. Te it at mu jot mbooloo mu bari dañ cey tibb te du jeex. Loolu doon ay asaar yoo xamante ne yu mat a bàyyi xel. Kon xam naa sëñ bi dama la joxaat kàddu gi ba ci kanam bis.
Waa kay, jërëjëf sëriñ imam Ndongo Mbaye, noonu ma ko waxee am na solo. Kon mel na ni wax na ko léegi, bu ngeen xoolee fii ñu toog ci sunu ginnaaw, wax nañ ni kër gi sëriñ bi dëkkoon, nga xam ne moo doon këru boppam, ci sunu ginnaaw tuuti la lu tolloog ay 100 mètre. Waaye nii ci sunu kanam nii fi la daan jaamoo yàlla, muy jàkka ji.
Waaye boo doxaatee nii ci sunu càmmoñ, barab boobu nga xam ne fa la jotoon wirdul maxuus, muy barab boo xam ne barab bu yéeme la, foofa la nekkoon ba diyaale faak sunu borom subhaanahu wa taala, ba yonent bi saa sallam gis ko fa, jox ko wirdul maxuus. Macha Allah, mu am solo. Kon xam naa imaam damay ñëwaat rek ci jëmmi Sarsara rek, xew-xew yu am solo yi nga xam ne am na fi, waaye xëy na ak yenn yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci ay xasida fii ci Sarsara.
Comme ni ko imaam Ndongo junjee léegi, ñëpp xam nañ ne fii ci Sarsara fi la sëriñ bi jotee wirdul maxuus, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fi jox ko wirdul maxuus. Waaye ñaari anami wirdo la ko fi yonent bi jox. Bu njëkk bi mi ngi ko jox 27 ci weeru koor ci 1903. Beneen bi mi ngi ko jox ci 1904, mooy wirdu bi ñuy tuddee alkaamil. Xam ne ñaari siixay wirdu yooyu yëpp sëriñ bi fii la ko jëlee ci Sarsara. Waaye téere bi gën a siiw, Wa kaana haqqan alaynaa nasrul, fii la ko sëriñ bi bindee ci Sarsara. Am xew-xew bu yéeme boo xam ne amoon na fi, mooy tubaab bi yebaloon na fi ku ñuy wax naaji, benn naar, ngir mu jël bakkanu sëriñ bi. Bi naar bi ñëwee, sëriñ bi xam na ne moom dañ ko yebal pour mu jël bakkanam, waaye ci yéemeeg sëriñ bi ak yërmandeem ak wéeru gu wéeru ci Yàlla, doyloo ko, xam ne naar mënu ko lor, mu dëkkal ko ci kër gi, bàyyi ko fi ngir naar bi li ko tax a jóg mu amal ko. Mu jéem ko ba pexeem jeex. Bi sëñ bi boole ko jox ko suuratu Yaasin ak ñetti bayit yoo xam ne da koy boole moom di ko jàng. La ci jiitu mooy sëñ bi won ne ko ci bayit yi ne ko loraange ak seytaane amuñ ci man aw yoon. Yàlla sama boroom ak yonent bi ñu tànn, ñoom ñaar. Mu ne ko yonent bi di sama xarit, di sama soppe, daal bañ ku ma lor, waaye sàkku na ci Yàlla lépp lu may bég lu mu fekk. Kon bayit yooyu la jox naar bi ngir mu di ko jàng wala suriyaat ngir lan. Waaye sirru ba mooy naar bi bu mbiram feeñee, mooy dana am ak kaaraange ba kenn du ko rey. Dana am kaaraange ba kenn du ko rey. Kon xoolal nit ku ñëw ci yow bëgg a jël sa bakkan, nga xam ko ba noppi jox ko loo xam ne moom ëllëg moom moo koy aar ba du faatu. Kon loola mooy wane na sëriñ bi rekk sëriñ bi. Loola lépp nag fii la amee ci Sarsara. Waaye it ñu bàyyi xel ne xasida googu muy Hamdi wa Shukri liman kulli bi saara, ba ca jeexil ba muy ñeenti bayit, mooy ñi sëriñ bi doon joxoñ, ñu yeyoo woon loola la. Xoola Sénégal, gox bu nekk mag doxee na fa ñëw Sarsara. Te boo doon natt Touba ak Rosso rek mat na 400 kilomètre. Rosso ak Nouakchott ëpp na 200 kilomètre. Nouakchott ak Sarsara ëpp na 150 kilomètre. Waaw, loolu lépp mag ñi doon ko doon di fekk sëñ bi fii. Am na ñoo xam ne des nañ ci yoon yi faatu. Am na ñoo xam ne bi ñëwee fii lañ faatu, sëñ bi denc leen fi. Am na ñoo xam ne Yàlla sutura ñëw nañ ba delluwaat. Kon ñooña moo taxoon sëñ bi naan: inna lazina ila Sarsara qad xasadu ziyaarati faaraqu daarin aw saara. Ñi nga xam daal jublu nañ Sarsara, te sëriñ bi li gën a yéeme ci kàddoom googu, dañu cee boole te yëguñ ko.
Dëgg la.
Ndax baatu xasadoo, xastu ci baatu arab mooy fooy dem di demaat. Baatu xastu ci langu arab mooy fooy dem di demaat. Kon mag ñi ñoom dañ fay ñëwoon ngir siyaare sëñ bi, ba sëñ bi demee lañ dem. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ñëwaat gannaaw gi dafi ñëw at bu jot, sëñ bi dañoo dugaloon ci bayit bi. Noonu la ko sëñ Blaat waxee woon. Sëñ Blaat dañ ko laajee, dane woon mbiram sëñ Tuubaa ëpp na muy yem ci ñenn, ëpp na muy yem ci ñenn. Waaye ba àddina tukki, ku dem Sarsara bokk ci bayit ba. Kon loolu tawfeex la. Maa ngi koy wax léegi ca barab ba ne ñun ñi ñëw fii ñëpp dañoo am tawfeex Yàlla ak ndimbal sëriñ Tuubaa. Kon war nañu ñaanal suñuy maam, war nañu ñaanal suñuy waajur, ndax ñooñu gënoon a gëm sëriñ bi te amuñ tawfeex ñëw fii. Kon ñun bu ñu amee tawfeex, bu ñu leen fàtte ñaan. Kon loola mooy barab bii ñu nekk, di barabu ñaan, di barabu ziyaare, barabu sell, barab boo xam ne Mën ngaa dem foo xam ne da ngay am yaqiin ne fii day Rasulullaay jaaroon na fi, Sëriñ Tuubaa nekkoon na fi. Kon loola lu jara bàyyi xel, waaye barab bu jara fonk la. Ndax lan? Du barab yëpp a mel nii. Li war li tax mu mel nii ba nëga ni doonte Sëriñ Sidi mi ngi ciy jéem taxawal fi jumaa, parce que yéene fee def daara, loola lépp ay jéego la. Yàlla na Yàlla sottal te fekki ko moom magam baax ji. Waaye ñu xam ne nii tumaranke gi mënta ñàkk, ndax sëriñ bi fee sonnoon.
Dëgg la.
Mag ñi dañ fee sonnoon. Wax nañ ne mag ñi nekkoon sëriñ bi nekk fii 24 heures yu nekk benn guuxu ndox, benn ngëbu cere lañ la sëriñ bi doon jox. Kon mooy ñoom Yàlla moo leen tegoon loxo, waaye kon ñu faat. Kon daal loolu ci tënk moom leen di ci di xew-xew yi Sarsara.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, am na solo ci tënk bu am solo boobu. Déggee nañ ci ni nag sëriñ bi moom Yàlla fay na ko, Yàlla fay na ko, ndax xam ngeen ni fii daj na fi ak tumuraanke gu metti. Te it man sëñ Ibrahima damay gis benn sew-sew bu ndaw, damay wax ni dafa mel ni Sëñ Tuubaa yërmande ji mu ëmbalan mbindeef nga xam ne da koy wax ci ay xasidaam lu bari, lu mel ni irham jamial wara yaa haadiyan radaa, ak ku mel ni cem soosu muy laaj, waxuma la jéggal gi mu ko jéggal, waaye kaaraanga gi mu def ci moom daa mel ne nag, daa mel ne ci la ko Yàlla fayee naar yii di yeb nit ñi di leen andi. Ndax jàpp naa ne fii safooru wolof mënu fee ñëw. Kon dafa mel ni yërmande jooju mu defal la ko Yàlla fayewaat mboolem fu am naar ne ci Mauritanie. Lim gën a bëgg mooy ñëw Sarsara, ndax non seulement dina ñëw Sarsara, waaw.
Te li gën a yéeme mooy xasida ko nga wax.
Waaw.
Rabbi ma islahu ba ja irham ñëw waraaja.
Waaw.
Mooy léegi maa ngi wax ne mooy tàmbali liggéey bi. Ndax bi sëñ bi nekkee Daaru Manaan, tubaab bi war a ñëw Daaru Manaan ngir wisit ngir yaakaar ne sëñ bi day jihaat, yaakaar ne sëñ bi day jihaat. Mag ñi magi taalib bañ tubaab bi dugg ba ci la sëriñ bi taalifee xasida ak rabbi ma islahu ca bés ba.
Waaw.
Jox ko mel ne mag ne ko dee ko jàng ngir lan mu nooyal xoli murid yi ba danañ bàyyi tubaab bi def li mu bëgg a def, ba xam ne sëñ bi du nit ak ay. Nga xam ne sirru rabbi ma islahu mooy day nooyal xol, day nooyal ab xol, loolu mooy sirru bi. Moo tax sëriñ bi taalif ko ca bés bu njëkk ba, nga xam ne mooy tàmbali dox bi ba ci ina la seen ila Sarsara ji. Kon sew sew bi ngay wax mooy naar yi la daloon seeni maam. Ndax ni ma la waxee woon léegi, sëñ bi ñu koy dañoo bëggoon bu ñëwee seey.
Waaw.
Ndax nit ñu weexe fi nekk, nit ñu am xam-xam fi nekk, nit Yàllaa fi nekk. Moo tax sëñ bi doon ardu saalihin. Waaye surafa yi nga xam ne ñoo fekkee woon sëriñ bi, amoon cër ci Yàlla, ñoom xamoon nañ ne jamono jooju ku jokkul Sëriñ Tuubaa yàqule. Jamono yooyu ñoom surafa yi xamoon nañ ne ku jokkul Sëriñ Tuubaa yàqule. Loolu nag moo amoon seen set ba faaw ñu andi nit ñi fii, ndax fii safoorab Sénégal yi mënu fee ñëw, beneen bi otob Sénégal mënu ko fee ñëw. Kon faaw Yàlla tàggat leen, ñu indi nit ñi fii ñu mën a seet.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, maanaam loolu day ab sew sew bu am solo boo xam ne mat naa jàngat. Waaye boo xoolee dëkk bii di Mauritanie, dafa am benn aspect économique bu am solo boo xam ne màggalu Sarsara da koy def, ndax mboolem pick-up yi ngeen di gis, pick-up bu nekk dañ koy fay 125 000, te jàpp naa ne boobu lu gàtt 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 100 pick-up moom mi ngi fi. Kon loolu day lu am solo loo xam ni Yàlla fay na Sëñ Tuubaa fenn fu nekk, mbokki taalibe yi di fa jóge di ñëw fi nga xamante ni mooy Sarsara. Kon xam naa ne imaam, dama lay jox rek nga andi kàddu yoo dolli ci li imaam sëñ Ibrahima doon wax, su ko defee indaale sa kàddu yu tàggatoo, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Oustaz Ibrahima, li mu wax lu am solo la, muy sëriñ bi ni nga xamante ne noonu la nekkoon nit koo xamante nit kuy jéggale la, noonu la nekkoon nit koo xamante ne dañoo waxoon dañ koy indi fii ngir nattu ko. Waaye ci kaw jéggale googu, ñun ñëpp dégg nañ ne Oustaz Ibrahima nettalee naaj yi moomu nga xamante ne moom la ñebaloon ngir mu faat ko. Waaye naaj yi moomu dañ ciy jàngate ne yonent bi, sëriñ bi léppam da koo doon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a jéggale la. Bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa am ku ñëw fekk mu tëdd, mu bëgg koo faat, waaye ba mu ko jekkoo it da koo jéggal. Te sëriñ bi léppam da koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na bay wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy léppam, yonent bi mooy léppam. Dem na bay wax ne wa kun bi sunnati xayril xalqi mu'tasiman Wadum alayha bila zaydin wa nuqsaani. Kon moom yonent bi moo nekkoon wasilaam, moom la doon liggéeyal. Bindam yëpp dañ ci gis ne moom lim nekk mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi, moom la doon bind. Kon sëñ bi, xam naa sama kàddu gu mujj mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ borom fekk lañu ko ay at yu bare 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 bari, te tànk yi ñu fi indee dellu yëpp suñ borom nangul ñu ko te fulal ñu ko ci barke Cheikhul Khadim.
Waa kay, jërëjëf Serigne Ndongo Mbaye, macha Allah, imam am na solo ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne ñambaas nga ko ci li imam sëñ Ibrahima wax. Kon mbokk yi, xam naa dama jox sëñ Ibrahima rek, bu ko defee mu andi kaddu yu mu jëm, su ko defee ñu door a yëkkati jotaay bi incha Allah. Ñu ngi sant bu baax ak ñaanal bokki téléspectateurs yi nga xam ne ba ñu déparé Sénégal ba léegi ñu ngi ñuy topp ci seen télévision As-Samadiyya ak seen télévision Al Khadimiyyah. Macha Allah, lépp loo xam ne xew-xew la fii rek, incha Allahu taala danañ fexe ba wan leen ko ak moom. Kon ma jox sëñ Ibrahima, su ko defee mu daal di tàggoo ak mbokk.
Jërëjëf mbokki jullit yi, kon mbokki taalibe bi, ñu ngi sant Yàlla baax a baax bi ñu nekkaat ci barab bu sell bi, di sant waa As-Samadiyya, di sant waa Al Khadimiyyah, jotaay bu am solo bi, di soññ mboolem jullit ñi, mboolem taalibe bi, ñu fexe def luñ mën ngir ñëw ci barab bi, ndax barab bi kat li ëpp solo ci li nit soxla ci àddina mooy njëgal ak Yàlla suñu borom àddina ak àllaaxira, te moom la sëriñ bi diggee. Kon ñoo ngi soññ ñëpp, ku fi ñëw na fi ñëwaat, ku fi ñëwut na jéem a ñëw, ndax mbóot mi fi nekk moom rëy na lool. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima imam, waaye jërëjëf Sëriñ Ndongo Mbaye, waaye jërëjëf Sëriñ Mame Mor, macha Allah, ci caméra bi, waaye jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon topp seen télévision As-Samadiyya ak seen télévision Al Khadimiyyah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.